Maaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme ni ñu koy defee saay su ne. Voilà, lii nag dina doon surprise quoi, ndax dama ñëw ci ndogu weekend des Faramareen, ma ñëw fekk fi Tafa Faramareen. Ma ne ko tey moom ak lu mënta xew doo ma rëcc, ndax temps yëpp ñoo ngi koy programme may daw rek. Tafa, naka mu?
Waaye naas ni MD, maa ngi lay ziare.
Xanaa nga ragal a yëkkati micro bi wala koor gi moo la jàpp?
Waaw, day yéeg. Maa ngi lay ziare, di la bëgg lu bëree bëri. Di profiter occasion di nuyu waa Sunu People ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan. Di nuyoo waat bu baax a baax a baax, di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq. Waaw, di la kontaane lu bëree bëree bëri ci jàkkaarloo bi.
Mais laaj gëj nañ gisee de, nu mu demee noonu?
Waaw, gëj nañ gisee loolu.
Waaw, da ngaa nekk ci ruq bi wala nu mu demee?
Ah.
Da ngaa nekk ci ruq bi wala?
Waaw, na ci job beeg yooyu noonu rek. Xam nga yow, saa su ne ñun dañuy daw rek, li gars yi naan amul arrêt, Faramareen yi ñoo amul arrêt.
Ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, ku ne Tafa Faramareen na Faramareen. Ku ne xam na ne fan yii, wax dëgg neex fa Yàlla, gisoon nañu ay yëngu-yëngu yoo xam ne du genre mën naa wax ne biir kër Wally la. Ba tax wax ji bari woon trop, ba ñenn ñi si influenceurs yi gisoon ci seen bopp. Mën naa wax ne bu ku ci mel ni Pascal génn def live ne ñenn ñi amaluñu njëriñ Wally. Noo gisee woon kàddu yooyu?
Waaw, bon, kàddu yooyu man d'abord li ma ciy wax mooy premièrement, man dama jékki-jékki dégg ay coow yoo xamante ni yaakaaroon naa ni maanaam war na mën a jibee feneen fudul foofu noonu, mais tamit bettu ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que tey nit ku nekk nit nga mën a doon, doomu aadama kenn du la may tuuti nga jël lépp.
Nga jël lépp.
Te tey bari na ñoo xamante ne dañoo jege waykat bi, waykat bi ak générosité am dafa maye, daf leen a may tuuti, mais ñoom dañu préféré jël lépp. Comme ay kuluna baaraam lañ leen may ñu jël loxo, te loolu du yoon. Gis nga célébrité boo koy fréquenté, mu jox la temps, may la accès ci li mu moom, da ngay fexe yow tamit nga limité, xam fi ngay yem. Mais coow li fi am du début à la fin, bu fekkente ni maanaam man nag moom, je te cache pas, man dugguma foofu noonu à 100 % comme ni fa gars yi duggee, fréquenté wu ma fa comme ni ko gars yi di fréquenté. Ba tax na ni mu demee carrément mënu mën la nii la, mais d'après li gars yi expliqué, bu fekkente ni noonu la demee carrément, bu amul tayit dina am suba, te man bettu ma. Te tamit s'il n'arrête pas, yeneen ak yeneen a ngi ñëw ah.
Ñu bari ñu ne Wally Ballago Seck staffam baaxul, ndax tey ñu ko tiim ay snapper lañ, ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy staff Wally Ballago Seck ay snapper lañ, dañuy daw di ñëw ci moom di ko snap: Wally yaa def lii, yaa sañse lii, xeeru Ngor, xeeru Dakar, du genre. Loolu nee nañ jëmalewul fenn Wally. Est-ce que Wally jotul pour mu changer entourage?
Waaw, bon, loolu nag moom dinaa ci wax, mais tamit dinaa ci xaw a am limite, parce que man bi may ñëw benn côté am na ñoo xamante ni dama leen fee fekk bi may ñëw ci Wally, di dugg ci Wally, je peux dire quoi, ak di ko jege. Am na ñoo xam ne dama leen fee fekk te damaa fekk ñuy def loolu ak Wally, ñëw di ko filmer, di ko maanaam fu mu génn ñu filmer ko quoi, en fait ci image am. Comprendre nga? Mais bon, man personnellement damaa jàpp ni bu fekkente ni tamit lu ñuy def la pour image am, am na fu muy yem. Parce que soirée ak concert ak yu mel noonu, defe naa ni foofu boo fa yëkkatee sa caméra ak sa téléphone ak lu mu mënti doon, nga filmer artiste bi, nga def comme lu la sentir, loo sentir. Foofu place am la, mais pas biir këram, pas fu mu mënti nekk, pas ba vie privée am sax. Wally Ballago Seck biir këram sax, gars yi da ngay jékki-jékki gis ay image yoo xamante ni day génn fuité, image yoo xamante ni defe naa ni lii du ko jar quoi en fait.
Mais est-ce que loolu yoon la tamit, Tafa?
Non, du dëgg, du yoon. Bu fekkee cadre yoon rek la ñuy wax, du dëgg, du yoon. Xam nga wàllu filmer ak affaire de sunu star beeg xeere wow koŋ, d'accord, mais bu waree jouer ci wala fa muy jouer wala buy waaj a yéeg sur scène pour jouer, mais pas biir këram, buntu këram, ay liyam yoo xamante ni maanaam dafay dem di lijjanti ay propre soxla boppam, ay lijjanti ay yëfi boppam. Xam nga. Waaw, loolu laa gis quoi, loolu laa gis, sama gis-gis.
Est-ce que jotul tamit kon mu changer entourage am, comme ñenn ñi ni kenn ku ne? Ndax keroog gis naa ci sorteem mu wax lu am importance.
Mais kaay ma wax la, je doguma la de. Gis nga Wally, yaa ngi may dégg, jarul muy changer entourage pour le moment, parce que dafa am gars yi lu baree bari loo xamante ni dañ ko wumpale. Muy Wally, bari na ñu ko wër, mais xam na ñi nga xamante ni ay xaritam lañ, comme ni mu ko waxee, xam na ñi nga xamante ni ay àndandoo lañ, xam na ñi nga xamante ni aussi maanaam showbiz moo leen boole ak moom.
Waaw, donc kon pour changer entourage nii, mën na ko wax pour rafetal pour ñi nga xamante ni ñi ngi ci ginnaaw toog di xaar un jour ou l'autre ñu teg leen ci kanam. Mën na ko wax pour rafetal. Mais quant à moom ci jëm boppam, xam na ne li ko entouré wow na koŋ, xeere na, dëgër na këcc.
Ñenn ñi ñu ne Wally Ballago Seck xamatuñu kan mooy manager am, ndax Baye Zall la wala Ndiogu wala Omaro.
Mais War a Omaro, loolu dégg ngeen réponse li mu ci répondre. Nee na avec tout le respect que je dois à Ndiaga Euro, loolu du ma ci tontu, mais loolu wax ju yegg la.
Te gis nañ ne dem na si Ndiaga Euro. Man nit woo na ma téléphone ne ma Wally ngi si Ndiaga Euro.
Mais bien sûr, wax ji jeex na. Loolu noonu defe naa ni képp
Dem na fa ba ñu waxtaan ba génn, ñoom ñaar ñuy reetaan. Waaw, man nit woo na ma téléphone wax ma loolu, mais jour boobu noonu daf fekkoon ma jàpp.
Mani liñ naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Mooy Waly ak Ndiaga.
Maanaam kenn xajul seen diggante.
Kenn xajul seen diggante. Te ñoom ñaar sax nag, boo bëggee dégg dëgg, man benn dama naan dépassé nag cadre artiste ak manager.
Diggante mag ak rakk la.
Waa, diggante mag la ak rakk, te dañoo bëggante lu weesu art, lu weesu showbiz, lu weesu yooyu yëpp, dañoo bëggante. Beneen affaire la ñoom ñaar quoi. Waaw, ba tax na cadre boobu noonu moo tax du ci bëgg sax di xuus nag di leeral ak yu demee.
Mais tamit dafa baax Wally Ballago Seck, ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ñëw këram, wala ñenn ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ak moom, wala ñenn ñi nga xam ne dafa am luñ sekk ak moom, kenn ku ne yem ak li nga sekk ak moom, mais pas ngay dugg ba ci ay biir këram wala dugg fenn fii di vidéo di def yenn yi. Est-ce que tamit loolu?
Mais loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Dafa jot kenn ku ci nekk maanaam nga xam yow lan moo la war ci artiste bi. Bu fekkente ne da nga koo bëgg rek te Yàlla tax, da nga koo bëgg rek sa xol te Yàlla tax, nga bàyyi ba heure bu soirée amee, war a concert, war a yu mel noonu, nga dem ci soirée ba war a concert ba, nga bége, soulager, jël sa téléphone filmer ko, snap, def lu la neex. Boo paree nga dugal, yaa ko fa am. Moom nga yor ak yoroo, bu la xàmmee rek dalay woy, amul problème boobu noonu. Kon yow sa link ak moom mettiwul. Mais bu fekkente ne da ngay bëgg a def tamit, maanaam moom artiste bi, chaque jour que jëfee nga dem wëri ji ko, dem këram, lijjanti accès boo ko amee, nice, chaque everyday yaa ngi ci kaw. Te soxna tamit, le problème tamit mooy gis nga soxna ay dara jabaru Wally dafa doon jigéen joo xamante ni dafa bari fulla, mais dafa doon jigéen joo xamante ni nitu kersa la. Maa ngi lay wax lu garaaw, maanaam dafa mbaaxam quoi. Dafa am benn xeetu mbaax bu nekk ci moom boo xamante ni tey boo yoroon, boo ngeen doonoon 10 personnes tey yéeg ci kaw, xamul fu ngeen jaar ba yéeg bu ngeen. Te Sénégal bi ñu nekk nii tey du Sénégal boobu noonu, du nit boobu la soxla. Comprendre nga? Man je me suis dit que ni benn ins moom war na moom rek war naa mën a yokk sécurité bi nga xamante ni maanaam moom ci biir gàlle bi. Yokk sécurité bi nag, boo ko bëggee dégg dëgg, mooy maanaam tey ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xamante ni ñoo féete ci suuf, muy wax ak ñoom. Comprendre nga? Ba kenn du mën a jóge fële na le ñëw ci biir kër gi di dugg di fa am accès ak yeneen ak yeneen di fa xew. Loolu laa gën a gis quoi.
Wally, est-ce que jàpp nga ne ak ñi muy àndal nii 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 nii, comme yóbbu na ko international quoi, ak ñi muy àndal nii nii, comme genre ci li ñu wax, comme genre Omaro, genre Met Shop, genre ñenn ñi, est-ce que tamit yóbbu na ko international quoi?
Waaw, mais bien sûr que oui, yóbbu na ko international kay, parce que li tax man la yóbbu na ko international mooy
Est-ce que ñoom am nañ oreille musicale bi?
Ndax ñoom am nañ oreille musicale bi?
Ah, oreille musicale bi yóbbu Wally Seck international, est-ce que tamit ñii nii nii entourage bi nii nii am nañ ko?
Waa, bon, ñoom entourage bii nii nii fi nekk nii, bu fekkente ni amuñu ko tamit, man jàpp naa ni ndayu mbili gi am na ko. Te ndayu mbili gi bu ko amee, jàpp naa ni ñoom am nañ ko, parce que moom mën na koo def ci ñoom. Il a les capacités, il a le talent de le faire, ci li ma gis quoi.
Boo amoon ay kàddu yoo xam ne yéen ñaar bu ngeen jàkkaarloo woon, ngeen toog nii face à face, nga ko koy dénk, yan lay doon?
Wally?
Waykat bi, waaw.
Ay kàddu yu ma koy dénk?
Waaw.
Waaw, kàddu yu ma koy dénk, bu ma amoon kàddu yu ma koy dénk, xam nga yan kàddu lay doon? Muy Wally bam ni ma naam damay gisanteeg moom nag lu dul yoonu yoon.
Dëgg la.
Mais tey lii nga wax nii ak giseeg moom, toog di wax ak moom, c'est diamétralement opposé, du benn. Mais tey bu ma ko doon dénk kàddu, xam nga lu ma koy dénk? Ni ko Wally ba ñu xamoon muy door a débuté 2009, 2010, 2011, 2012, mu nekk ci ay difficulté, nekk ci ay coow, ñu koy jiiñ lu ne, wax ji di bari lu ne, mu koy dégg, di xuus, di ko jaayante, di ñëw ba egsi fii mu nekk ni tey. Ba tey ñu tuddee ko le chanteur du peuple. Na gëm ni fa mu nekkoon pour jëm si fii, fu mel noonu la tollaat pour jëm si feneen. Kon la mu dékku woon ba egsi fii, na ko pare pour dékkuwaat pour mën a yegg feneen fa mu jëm.
Loolu la am ci loo xamante ni message la boo xamante ni bu ma koy lancé. Waaw.
Noo gisee sorti keroogam bi ba ñu bari ñu ne Wally sax dafa mujjee mer ba buude, mooy ba mu naan Biggi da ngaa foo moment boobu ñu bari dañ ne Wally dem na ba mer ndax moom moo leen njëkk a mer ci question yi nga xam ne doon nañ ko
Moom lañ ko doon posé. Waaw, bon, man nag gisuma ni foofu dafa mer de. Wally gisuma ni foofu dafa mer de. Wax dëgg fa neex Yàlla, man gis naa ni daal maanaam mi ngi tontu aisément, mais peut-être question bi dugg na foo xamante ni ça devenu un peu plus sérieux, mu bëggoon tamit affaire yi gën a sérieux. Man noonu laa ko jàppee.
Mais tamit dama gis ne Wally Ballago Seck dafa bëri ay influenceur, Wally Ballago Seck dafa bëri ay tiktokeur, Wally Ballago Seck dafa bëri ay nit ñoo xam ne ku jóg na man tiktokeur Wally laa, ku jóg na man influenceur Wally laa. Mais tamit loolu tamit faa ñu wax si de.
Kenn ku ci nekk xam na lu mu lay doyee, comme ni mu ko waxee noonu barki Dembo Ndiaye, kenn ku ci nekk xam na nu mu lay doyee. Ñenn ñi am na ci ñoo xamante ni billahi wallahi
Man bu ma naan kam moo ëpp influenceur ci àdduna, dama naan Wally Ballago Seck la, ndax ku jóg ne sinapeur la. Am na ki récemment ku ma tasantel Azalaay, hôtel Azalaay, barki Seydina Muhammad, xamul lu ñu sinapé, nee na ma sinapeur Wally la, barki Xaadimul Xaadim. Waaw, man ku jóg na ma sinapeur la.
Waaw, mais loolu MD yow bu mu la bett ci showbiz te tey, parce que boo xoolee tey Wally fi mu yegg la, oto bi nekk ci kanam moom la ñëpp di corné. Bu ñu ko corné ba sonn it, xama tamit te gestu leen, gars yi dañuy daw dabi ji ko. Man loolu laa gëm quoi, dama gëm ni moom moo nekk ci kanam instant bi, ñëpp ñi ngi ñaan Yàlla maanaam jege ko, war a ànd ak moom. Raison pour laquelle tey maanaam coow li bare
loolu. Looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di kontaanee ñëpp, di kontaanee ñëpp, di la bëggee lu baree baree baree.
Sama waay nga.
Yow MD, yow man ak yow yàgg nañ démb la tey soog a ñëw.
Sama waay nga. Sama waay nga.
Ba tax na ñi ngi ci weeru koor te Yàlla dogal na xama góorgóorlu nañ ba tey la le 15 ñuy def tamit sunu ndogu weekend des Faramareen bi ñuy joxe ndogu.
Loolu dama siy ñëw, loolu dama siy ñëw ci kanam, maa ngi yow lu yaatu.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Waaw, ba tax na kon su ma juumul tamit ñi ngi ci cinquième jour koor, xaw ma war nañ 5 fan.
Juróomi Waaw Tafa, kon ma wari.
xaw ma juróom. Ah.
Ma wari.
Ñaata lañ am kon?
Juróom moom bu ñu ko amee ma wari, Tafa.
Mais di kontaanee gars yi lu bëree bëri, di la wax ni aussi yow MD, man ak yow xamante nañ yàgg na.
Jaajëf. Dëgg la.
Du tey.
Dëgg la.
Seen bi nga yor nii di ko doxal, maa ngi lay ñaan li nga fi bëgg Yàlla na la ko borom bi defal, dem ba nga tamit nga yor sa yëfi bopp, yeneen ak yeneen ak yeneen.
Amiin yaa rabbi.
Di la kontaane lu bëree bëri, di la wax ni lu ngeen fi dégg tamit lu jub sunu borom la, lu fi dëng rek dënga dig doomu aadama, dënga dig Tafa. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Jaajëf. Jaajëf.